Moom nee na waa ji mënul génne benn preuve buy wone ne fekk na ci moom 1 milliard. Paasan bari na lu ci léej de, wala tu trouves que donte procureur def na li ko war.
Xam nga man Man yenn saa yi damay xaw a désabusé. Xam nga li muy wax yëpp maa ngi la naan wax.
Waaw.
Parce que comprendre ma daal.
Man j'arrive pas à comprendre.
Non, y a problème. Am na lu xew. Sëñ bi. Ah, kon liñ ko, kon li waa ji wax kon du dëgg. Ah, na porter plainte gaaw kat kooku.
Citation.
Waaw, nee na citation.
Direct.
Citation directe la ko jox.
Parce que loolu dafa rëy ah.
Waaw.
Accusation bu grave la ah. Mais à imaginer jëli xaalis ci entreprise publique Pour dem sécuriser ko public.
Pour sécuriser ko. Fu xaalis boobu ne woon?
Service public. Te administration bi ne fi.
Waaw, loolooy sama cas quoi, fan la ne woon?
Loolu, est-ce que loolu am na?
Nekkul woon ci sécurité ba.
Est-ce que loolu am na, yow Ngoné Saliou?
Dégg ma.
Lat Diop deful loolu.
Non, je dis pas que moo ko def. Dama ne ku ànd ak moom moo def vidéo wax loolu.
Wax loolu.
Waxuma ne Lat Diop moo ko def parce que gisuma mu def ko.
Waaw, ki ànd waa léegi ki wax loolu moom la Lat defal citation directe.
Déedéet, kooku keneen la.
Ay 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 ay.
Kooku da doon seetal da.
Da ko doon setal, mooy kii setal Lat.
Ah, di defar.
Dafa am xam ne saa boo waxee ci moom moo koy génne di ko setal.
dugal na ko nag. Dugal na ko nag kon.
Ah.
Ah.
Dugal na ko walla.
Dugal na ko de. Eh, loolu baaxul.
Coow la.
Waaye nag maandu mën na am ci lu ne ak APR benn bokk yaakaar lu ne lu la wax rek mën nga ne ñooma, waaye loo xam ni tegul ci suñu bët mënoo ne ñooma. Dégg naa la wax bi ah. Est-ce que dégg nga wax bi? Maanaam APR lu ñu leen jiiñ ci niñ fi nekke woon kamel ni man mën na ne ma ne ñooma, waaye luñ tegul suñu bët mënuñu ne diwa ko def. Waaw, wax bi leer na. Léegi nag comme yoon mu ngi ci, ah, il va falloir attendre et ce pays là ndeysaan doit être à un autre niveau moo, mais on est toujours là, c'est triste hein. Looloo tax ba parfois may désabusé. Tu as envie de te dire mais merde, à la fin ngeen baal ma, ñii sonal nañu bi ñu fi nekkee, toppaat ñu encore, bawguñ ñu fu ñu jëm.
Et paraît-il cette vidéo a été supprimée ci compte ki nga
Da ko supprimer, waaw, moom laa lay wax nii.
Am na ku nekk ci commentaire.
Waaw, mais am na ku ko jël.
Ibrahima Agne nee na moi j'ai été témoin quand la sortait des sacs
Moo ànd ak ay nit, moom moo ko wax.
Vers 1 heure du matin, à ce moment j'étais vigile là-bas.
Ah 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 ah.
Bon.
Da ko wax ba pare supprimer ko.
Comme Dafa porter plainte ki nga xam ne moo yëkkati kàddu yooyu. Yoon dina def liggéeyam, bu ñu ko tooñee ñu xam, bu tooñee it ñu xam.
Mais nag
Waaye mënoon na ko bañ a supprimer nag, bàyyi noonu rek.
Koor ak Diop ak Cissé.
Waaw.
Nguur bi fi nekkoon amoon nañ façon de faire boo xam ni lépp daanaka ci désinvolture la, c'est-à-dire que lu war a jaar yoon dafa mel ni ñoom xamuñ loolu, lu leen neex rek. Loolu tam problème la de. Loolu tam ça gêne, c'est-à-dire que même bu fekkee tudd nañ nit ne deful sax, ñoom seen façon de faire, seen pratique day tax da nga naan waaye noo ko def noogu la ñoom la. Loolu problème la. Bon, c'est fait diversifié, après yoon mooy leeral quoi. Mais ngeen baal ma le terme, tout ça c'est chiant. Soof na lii, soof na.
Man par exemple démb ay numéro yu ma xamul yónnee ma audio di ma wax ne ma wuy affaire Lat Diop bi ni ko nit ñi di waxee demul noonu, mu ngi tàmbalee ci ab jour bu ñu doon jaay mu indi coow xaw ma lan ak lan, comme ni nga ko waxee sànq ci affaire joueur boo xam te xaw ma dañ ko waroon transféré. Mais man li bizarre ci man, ngeen baal ma.
Ouais.
Oui.
Li bizarre mooy par exemple Que ay nit sentir le besoin envoyé ma audio pour lay
Bismillah.
De sa justice.
Ne waaw lii wala lee wala nangam. Pour man à ce stade li am solo mooy liggéey bi nga xamante ne procureur def na ko. Léegi nag daa war a jàll pour que ñu mën a xam réellement lan moo ci am ak lu mu amul, parce que li nga wax ni dëgg la. Gis nga réew bu sérieux, wallahi duñ fa tuuma nit maanaam 10 millions sax ñu koy bàyyee noonu, waxtuma la ak ay milliards te depuis des années. Réew mi moom mooy réew scandale, c'est-à-dire nit day jug xool Pa Assane ne détourné na nangam, après loolu di dem nii du am benn suite.
Du yoon.
Tu as comme l'impression que ni fii daal mën nañoo wax lu ne, kilifa yi war a taxaw pour dakkal loolu dañuy bàyyi bàyyil jàll. Mais gis nga tey su doon chaque fois boo gisee nit ñi di wax ni réew bu justice ak justice am nermelu, réew moom lu ne mën na fa am, parce que justice Dafa am solo joo xam ne ci réew boo ko sàgganee à tous les niveaux, gis nga lu la rat loo lu la dab tey rek nga bay bayal ko, dalay dabaat. Te loolu moo nekk ñu dab. Moo tax man dama lay comprendre li ngay wax ni. Pourquoi le débat n'évolue pas?
Da ngay jaaxle
sax. Du ñu yegg ci wax yeneen enjeux yi. Mais pas Assane ni nga koy waxee, ñenn di ko waxee yëpp, mais parce que tout simplement ñun constat bi ngay am ci réew mi mooy ni ñun dañuy teg benn pas, reculer 10 pas.
Ci ginnaaw.
Waaye réew moo xam bu fekkee noonu lay doxee, forcément li ngay waxtaane tey, seetlu rek ñun boo chaque fois moo ko ma ne la ñun suñuy waxtaan boo seetloo ak suñuy laaj delluwaatal 5 ans en arrière.
Ñëpp ma nga woon.
Man il m'arrive souvent ay nit yu ma doon suivre jamonoy TMTC dagg benn séquence yónnee ma ko ne saa xanaa da nga xamoon ni jamono yi ma ne ko waaye bàyyi leen lii du gisaan du dara, réew mee demut fenn.
Ana soxna, comme loolu ngay waxtaan.
Exact.
Vidéo bi dañ ko supprimer ci page bi ñu ko defoon, mais jox naa ko régie. Bu fekkee ne amul son, mun naa leen tegal son bi fii, mais mun ngeen ko génnee en attendant pour ñu mun ko visionner.
Son bi ñu fexe ñu déglu ko.
Waaw, ñu déglu ko ñëwaat. Mën nga continuer, excusez-moi.
Donc pour dire que ni boo gisee ma naan justice dafa am pàcc bu am solo et je comprends lu tax le président Bassirou Diomaye yegg si rek, acte bi mu njëkk a posé mooy nan xool justice, parce que réew sans justice daanaka lu ne mën na fa am.
Mënut nekk Waay.
Man mënumaa comprendre réew mi ñu yeew mun ngaa jug ni diw milliard, diw nangam, diw nangam, diw nangam, du am benn suite.
C'est extraordinaire.
Loolu mooy expliquer le fait que xëy na ñi ci nekk yaa ngi gis barki Demba Ndiaye am na ku ñu jàppoon mu ne man nangu naa ne jël naa 500 millions.
Mais Pape, mais Pape,
Waaw, mais ñi ma fa fekkoon dañ ko daan def te mu jëwul fenn.
Mais ñi ma fa
Waa léegi.
Réew muy dem ni xalaat lu mel noonu.
Mais yàpp démb.
Chauffeur ba sàccoon 850 millions yi.
Non, Waaw.
Incroyable.
Barki dem barki dem Non, semaine bi ñu génn.
Mu ne moom lim tibb rek, lim mën rek la tibb bàyyi.
Waaw, parce que saako yee bari woon.
Semaine bi ñu génn.
Paasan nga baal ma doole beneen boo xam te ne fii lañ ko fekkee.
Waaw.
Nga dégg ci benn télévision kilifa gi toog ni ma ni moom lu muy wax mënu koo wax ndax xam naa fa mu demoon, jël na man jël naa.
Ah, kooku Farba Ngom la, loolu kañ amul kilifa gi. Farba mën nañu invité mu wax loolu.
Ñu dégg ko fii ci réew mi. Incroyable.
Ah ba du Du waaw, du fii la ñu toog.
Nga ni semaine passée.
Kilifa bi Bougane.
Waaw.
Mbira PSP la xaw ma. BRT bi.
Waaw.
Coow 400 milliards, 450 milliards, xam 400 milliards.
Waaw, moom mu ne 98 milliards.
Moom mu ne 98 milliards yoo xam ni Mansour Faye mii.
Xam na fa.
Ak nañ ko woo kenn woowu ko.
Ba ne sax compte yi waaw Waaw.
98 milliards ñëpp état bi ne teg te xam naa ni j'espère que dinañ ko leeral bi yoon loolu parce que sëñ bi c'est compliqué.
C'est plus compliqué kay.
Parce que Dafa am ay fondamentaux yoo xam bu ñu waxee dëgg nag te Yàlla tax, dafa am sunu benn wëllëre, sunu mag, sunu kilifa, sunu baay, sunu lépp, professeur Wele, économiste, di doom ci sunu maam Umar Wele bi nekkoon ci jamono ministre de l'urbanisme bu ma jumul au temps de Léopold Sédar Senghor, nekkoon secrétaire général à la présidence. Mu ñuy wax ne Senghor daan na toog week-end xulil war a jóge week-end dem Popenguine. Yow koor.
Oui.
Tàkkusaan jot wala 18 heures, administration bi wàcc xulil mu ne sunu maam bi Omar Wele waa mais il est où Wele? Nañ nu baal sax waaye sunu baay bi nu mu nu kaa expliquer nee na Léopold da doon wooyee kooku sunu maam boobu am na tur bu mu ko joxoon, du teggin sax ma kaa wax, dégg naa la wax bi, mais tur ba mu ko joxoon, xam nga lu tax ma joxoon ko ko? Parce que Léopold Sédar Senghor da daan wax ni kii moom dafa strict, rigoureux ba nga xam ni munoo wax lenn def lenn lu dul li ko yoon bindal.
Bindal.
Munoo muusa ko muccati muccati ba Omar Wele ci jamono boobu secrétaire général à la présidence du def li ko yoon wax. Amul Léopold Sédar Senghor, amul keneen ci jamono jooju ak doole bi Senghor amoon. Mais l'administration, xam nga kilifa yi nag dafa am ci tolluwaay ñoo xam ne ñoom dañu naan l'administration, c'est le papier, c'est l'écriture, donc këyit la, këyit la ñu xam. Këyit gi nag boo ko tegalee mu nangu ko kilifa bi. Ñuy dem ba jëmmi jamono fondamentaux yooyu désacralisé wu. Il y a eu les socialistes qui respectaient l'orthodoxie du mode de fonctionnement de gouvernance.
Quand même.
Il y a les libéraux, hélas, qui sont venus, ngeen baal ma quoi, les libéraux. Sunu maam bi, il était spontané, mais après, à un moment donné, le laisser-aller est venu tout détruire quoi.
Ñu dem ci beneen sens. Quand le président Macky Sall est venu nag, ça a été l'hécatombe. Lépp lu war a jaar yoon ci këyit ak norme ak machin, non, li nu bëgg a def la ñuy def. Léopold Sédar Senghor war a jóge Ndakaaru dem Popenguine, Koor ak Samba ak kii ak kii Diop xolit.
Oui.
Mais ana diw? Mais moom daal vraiment bu góor gi ñëwee, Senghor ne ko: mais wele, mais donc man pour aller à Popenguine, il faut ngeen jox ma lu ma demee Popenguine. C'était 5000 francs CFA.
À l'époque.
À l'époque. Xoolil Senghor, pour mu dem Popenguine week-end, 5000 francs CFA. Léegi pour mu jot ci kilifa bi ne ko: ah, administration bi wàcc nañu de. Mu naan mais kii vraiment dafa kii, tu vois un peu. Ak tolluwaay bi. Aujourd'hui on te dit kii na jël na xaalis bi yóbbu ko, da koy sécuriser kii, mais what does it mean? Léegi nag comme ñun dañu tere ñàkk teggi nag kersa ak saaga, nguur ga doon def loolu. Am na loo xam mënuñ ci egg, ñu ne ko sarab lii.
Waa.
Léegi nag bu ñu waxee loolu, ñu ne ñu da ngeen ñàkk teggin, pourtant jëf jaa gën a ñaaw.
Léegi paasal mu.